D'enfance am laa defoon na ko, yàgg na affaire yooyu noonu. Est-ce que du loolu noonu moo ko wallu si? Mooy peut-être xale bu jigéen boobu ñëwoon wax ay Fuuta cinéma bi mosoon na koo def ba ñu affiché woon numéro bi naan nga nekk ami d'enfance su nit nga ñëw di koy yàq, patati patata. Fuuta nee na dafa dem message kooku noonu di daanu rab si kawam.
Oh, Rimis, dee naa. Kii rey na ma ba ma dee. Dee naa, Rimis. Billaay, lu mu ne sama ami d'enfance, sama ami d'enfance la. Maa ngi koy woo, jotuma ko. Rimis, kii njëkk na maa jiñ franc-maçon. Dinaa la yónnee vocal bi ma ko yónnee. Mais pas kii, xaaruma ko woon ci moom. Mu ngi sotti boobu laa am.
Allo, oui, Fouta.
Oui, ça va.
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm, yow yaa ngi si jàmm?
Waaw, ça va. Yeewu nga wala nelaw ko?
Nelawuma, nelawuma. Ñii laay xaar ba tey dégguma leen.
Waa, instant yi ñu ngi jéem a xool nu ñuy jotee Biggi, comme ça buñ ko jotee ngeen ànd dem.
Amul benn problème. Sama
Nga yóbbuwaale papier yëpp tamit.
Amul loolu, amul benn problème.
Papier yëpp. Yow da nga am nga carnet?
Hmm?
Du am nga carnet?
Waaw, sama kayit yëpp a ngi nii. Kayit bu fi bàyyi dara. Riir yi mu fi bàyyi dara.
Ok.
Man dama choqué, je suis choqué.
Choqué si lan?
Non, dëgg, mënuma nelaw. Nelawuma parce que comprendre ma ba tey. Mënuma comprendre.
Waaw, léegi
Kaliphone Sall doon wax temps, maanaam xam nga luy problème.
Non, li problème bi mooy que instant yi duñu waxagum dara. Li nga envoyé yow, li nga wane noonu, papier yi nga envoyé mama ba mama wan ko Biggi, papier yooyu noonu dafa wane ne que yow amoo cancer, papillon nga amee ak ACR4. Ñu def ko entre parenthèse ne du cancer. Léegi nag, pour wax ji mën a leer, da ngay ànd ak moom, mi ngi ñëw, ngeen ànd yéen ñaar dem hôpital. Médecin wax ngay dégg, médecin wax yow ngay dégg, moom muy dégg.
Déedéet, médecin consulté ma.
Waaw.
Du question wax kay.
Déedéet, du wax de, dañ lay consulter, defaral la liñ lay defaral foofu.
Waa kay.
Doogu wax lan moo la dal exactement.
Mais d'accord naa.
Waaw, loolu la. Waxuma médecin da ngeen dem rek ngeen waxtaan ak loolu de, da lay xool.
Waaw, d'accord naa.
Da lay xool parce que démb buñ la posé wee question wa da nga ne amoo bul, góom nga am. Loolu nga wax, góom bi moo nekk di tâche, di senn, di def affaire yooyu.
Léegi lii.
Waaw.
Man daal, xam nga lu ma bëgg fi mu toll nii?
Waaw.
Lu ma wax Khadija rek. Amatuma dara lu may wax, xam nga lu ma bëgg? Pour ne serait-ce sax pour yow. Xaalis bi tey ko sànq boos dafa ma woo, ma ne ko na arrêté cagnotte bi te mu woo la. Mu ne daf may jox, ma ne ko bu ma jox dara. Woo Rimis, téyel xaalis, xam nga lu ma bëgg? Lii di priorité mooy Biggi na ñëw ñu dem hôpital, point.
Non, pour waxu xaalis bi moom yeggaguñu sax si loolu. Yow da ngay ànd ak Biggi ngeen dem hôpital. Boo leen demee hôpital ba après si la ñuy doogu mën a xam suite bi nanax nanax nan la ñuy def. Du dëgg? Man boos envoyé na ma message, mais man maa ko tontoogul parce que bëggaguma recevoir xaalis boobu.
Man daf ma toppati ma karkari, ma ne ko téyel, arrêté. Mu ne ma aw ma amaa 200 ñaata jëm sa numéro bi, ma ne ko bu ma dugalee benn numéro, woowal Rimis, arrêté. Man maa ko wax, ma ne ko arrêté cagnotte bi, arrêté na. Ma ne ko arrêté nga jéem a woo Rimis. Mu ne ma wool ma ko nga dugg ci laaj, ma ne ko déedéet, Rimis yow ko.
Mais Fouta, man tamit da nga yow da nga ñoo nëbb lu bëri. Dañuy waxtaan, da nga ñoo nëbb lu bëri parce que yow.
Comme la.
Xaaral rek, parce que yow si wàllum xaalis bi ñu nga jëkk jot. 1 million, xam na ñun dañ la jox 1 million 700. Du dëgg? Yow 1 million 700 yi bi ñu nekkee si appel bi, si nga newee yaa ngi envoyé lépp Khadija. Mais yow envoyé woo lépp Khadija, 1 million 500 nga ko envoyé, garde 200 000 yi, du dëgg?
Waaw.
Ah.
Waaw.
Nga ne ko 200 000 yooyu dafa am bor yoo war a fay.
Waxuma ko dafa am, dama koy jox na ko tey, ma téye lii, ma téye ni ko nii, ma téye loolu aw si ci yónnee ma.
Déet, xaaral rek, xaaral, yeggaguma si Awoush Kitty. Maa ngi si 1 million 700 yi. Léegi si 1 million 700 yi bi nga jëlee 200 000 yi ne da ngay fay bor parce que da nga ne bëggoo tey benn xaalis. Yow yaa ma wax loolu, man sa gémmiñ sama nopp.
Waaw.
Xaaral rek Fouta, nga ne bëggoo benn xaalis nekk sa loxo, moo tax lépp nga jël joxaat ko Khadija boobu. Après nga ñëwaat nga envoyé ko ay audio kenn koo xam ne dala doon laajte boram tamit 300 000. Mu am encore keneen ku ñëwaat di laajte boram 200 000. Plus dame bi nga xam ne moo nekk France te mu jaar si ñun, nga amel ko tamit 160 000. Du dëgg? Après si nga commencé, bu dee da ngay dem sa rendez-vous yi, nga koy wax na la jox 50 000, na la jox lii, na la jox lii, ba xaalis bi instant yi li si des mooy 550 000. 550 000 la dese. Te xaalis bi yow fayagoo sax 780 000 yi nga war a fay. Te démb dama laa laajte ne la 3 jours yi nga war a def si chambre bi, xanaa jox nañ la devis bi? Na nga ne ma non, non, joxaguñu la ko. Te yow boo demee hôpital, sooy waaj a génn si lañ lay defaral facture, loolu nga ma wax. Léegi sauf que waa xaaral rek, sauf que dem maman bi mu la waxee pour nga photo, xam na man vidéo nga ma envoyé, maman bi mu la waxee pour nga photo lépp, bi nga ko photowee si photo yi nga ko envoyé, am na devis boo xam ne dañ la ne chambre bi 3 jours nga fay def, 59 000 ngay fay. Kon xam nga yow xamoon nga ne 59 000 ngay fay si chambre bi.
Seydina Muhammad.
Xaaral rek Fuuta. Waa xaaral rek, xaaral ma eggali. Waa da ngay xaar ma eggali, man xuloo ma de. Xaaral rek, dama lay expliquer. Non, maanaam bu fekkee damay wax doo nangoo déglu, danga may déglu tamit ma wax ba daaneel, après yow nga doogu jël. Léegi loolu biñ ko xoolee, xool nañ ba xam ne nekkul lu garaaw, da ngay dem ñu génnee ko, bàyyi la si hôpital bi nga toog fa quelques jours le temps muy wér, après ñu doogu laa libéré. Lu gaaw la parce que papillon la. Du dëgg? Yow yaa ne góom la, du bul, du bul. Yaa wax du bul, du? Waa démb yow yaa wax du bul.
Ñaari weer la.
Waa mais da nga ne du bul, da nga ne góom nga am, du loolu nga wax?
Dama la mu ngi sotti, góom laa am.
Waa góom nga am, mi ngi sotti.
Waaw, mais léegi mu ci wér dafa ne bi sax Rimus mënu ma sax tëdd. Rimus, xam nga yow Fouta Tampi bi nga xamoon ak Fouta Tampi bi du benn. Moo tax Rimus, xam nga ne instant yi.
Non, wax dëgg fa neex Yàlla moom, ñi la gis xam nañ ne da nga sonn. Bi nga àndee Bébé Bass dem Dalal Jàmm boobu, ñëpp xam nañ ne da nga sonn. Khadija bi nga xam ne si moom nga doon jàppanu pour mën a dox, xam na ne tamit da nga sonn.
Waaye Rimus, léegi dama lay wax ne Rimus, xam nga li problème bi mooy sama bopp maa jaxasoo. Moo tax ma xam nga léegi lu ma bëgg Rimus, ah, ñu dem hôpital.
Waaw, loolu kañ dina am, bigi mi ngi ñëw.
Parce que man Rimus su ma nekk nii dama nekk sama noon boo xam ne mu ngi toog pour xaar sama defet di xool lu ma lii.
Nee na Kaliphone Sall noonam la, mi ngi toog di xaar defetam. Bi nga xamee loolu la, waroo woon ñëw si ñun di ñu dul di ñu wax da nga am cancer te amoo cancer. Fuuta, Fuuta, 1 million 700 yi na ñëw, ah, na ñëw, parce que lay fa guma, lay fa guma, ah, dama lay teel a wax que lay fa guma. Dinañ calculer xool yow ñaata nga lekk. 1 million 700 yi des na 577 000. Xaalisu awus kisi bi 730 000, 300 000 Mamita, dinañ ko compter xool yow ñaata nga encaissé. Loolu ñëwaat, sinon dañ lay def plainte pour abus de confiance. Na leer, maa ngi eggali conversation bi.
Man
Non, fii moom ay noon amagu fi, yeggaguñu sax si ay stade noon, xaw ma la nax lan, ay noon amagu fi de. Parce que ay papier, xaaral, papier yi nga teg moom, papier, yow papier yi nga ma wan du xaaral Fuuta, may ma ma wax. Papier yi nga teg du papier yoo xam ne dañ koo falsifié, ay document yoo xam ne docteur Kassé moo ko tamponné, du dëgg?
Ay document yoo xam ne
Tampon docteur Kassé, te kooku noonu du falsifié ay affaire, jaraloo ko ko. Mais sauf que docteur bi li mu la wax ak yow li nga ñëw wax ñu. Mais sauf que docteur bi li mu la wax am si lu ñu leer, ah, duñu conclure pour am si lu ñu leer, dañuy xaar bigi yeewu taal ngeen ànd dem hôpital.
Sama 40 000 laa la wax. Sama 40 000 léegi na ma fekk sama web, joxe woon naa 40 000, loolu ma fekk.
Yow bugguma reetaan waaye dama
Wallaay. Ak 50 000 caam. Maa ngi dem ba si kanam di Rimus di nga.
Eh, kuy tëj micro wam nii, mënoo yi arrêté leen. Nee naa leen ngeen arrêté seen affaire yi. Ah, man 40 000 yi boobu si kii bi la Fuuta. Xaalis bi bu ñu paree dinañ calculer, dinaa la woowaat téléphone Fuuta. Bu ma la woowee boo décroché wul, dik mooy débarquer sa biir kër, dañ lay jël si. Lu leer laa la wax te munoo rëcc. Jël nga waa Fuuta yëpp andi leen sa néeg bu ndaw boobu.
Jëlee nga gaa yëpp Fuuta.
Rimus nag bëggoon naa laa déglu Mais man actuellement nii damaa impatient, franchement, il faut ma wax.
Déedéet.
Dimbali ma rek ngir Yàlla.
Non, doo wax, doo wax.
Dama am lu ma naqari, Rimus.
Non, non. Non, di nga wax mais
Kon da ngay tëj sa micro bi nga teg audio yi ñu déglu.
Non, dama koy mais waa Fuuta ñoo débarqué, andi nañ waa Fuuta, mais ana malaat ak andi waa Fuuta yëpp. Kii dafay noos, kii xaalis bi dafa nekk di ko noosee. Voilà, léegi nag yeggaguñu si ay sama noon lii sama noon parce que xamaguñu. Voilà.
Xam nga wax ci mooy dal benn mooy ñoom kii li mu doon lire démb lii keneen sama doom bi sama rakk dama fàtte turam li mu doon lire démb ni ñu ko yónnee ñu ko doon lire démb dañ ne dañuy docteur moo ne man sama document yi loolu la signifié.
Ban docteur moo la wax sa document yi loolu lay signifier? Docteur bi nu mu tudd?
Dama xam ñoom dañoo ne dafa am.
Nee na xamul docteur bi nu mu tudd.
Moo yónnee loolu ñoom.
Yow sa docteur waxul lool de. Yow papier yi nga envoyé.
Waaw.
Ki la bëggoon jël en charge.
Waaw.
Moom lañ ko envoyé.
Waaw.
Ñoom dañ koo dugal si machine. Machine u état la.
Waaw.
Dañ koo dugal si machine papier yooyu noonu nga yóndee. Buñ ko yóndee dugalee si machine mu génnee li mu génnee mooy benn message bu gudd pour expliquer lu nekk lan lay signifier. Loolu foofu la ñu xamee ne si sa sein gauche bi dafa am papillon, si sa sein droite bi am ACR 4, ba pare ñu entre parenthèse ko ne du cancer. Yaa ngi dégg foofu kañ bind nañ explication yu gudd, soo mënee lire rek mën naa la ko yónnee.
Mën naa laa poser benn question. Donc nañu waxtaan, mën naa la poser benn question.
Waaw, maa ngi déglu.
Dañu wax papier bi lañu jël dugal ko ci machine mu génne loolu.
Ñu mu génnee loolu.
Ci machine mu génne loolu.
Mu génnee loolu léegi.
Waaw.
Ñu jël affaire bi jox ko médecin, jox nañ ko médecin, ñaari médecin yu bokkul. Médecin bi liir ko ne lii même chose que li ñu bind ci machine bi loolu la, te amoo cancer. Li nga am genre kyste la, da ngay dem ñu faj ko génnee ko opération. Moo tax opération bi sax cherul, mu nekk 780 000, parce que bu doon cancer la day ëpp 780 000 yooyu noonu. Ba pare phase 3 boo si nekkee du loolu ngay fay 780 000 yooyu.
Xoolal xoolal xoolal, xaaral xaaral ma photo kii bi, dama ko photo, xaaral xaaral ma yónnee ko ma xool xaaral.
Non, boo ma ko yónneewee tamit amul sens. Léegi dañuy xaar rek.
Photo kii bi rek laa lay yónnee.
Léegi yow démb dama la laajte, dama la laajte ne la xam nga yaa ngi yor papier yëpp ak yow. Hôpital boo fa duggee booy génn dinañ la jox facture. Du dëgg? Bu dee da nga doon dem defi ji ay chimio, nga ne dem nga def deux fois, kon am nga deux factures yoo xam ne chimio nga demoon defi ji, fay ñaata chimio, ñaata ngay fay?
Chimio bi, chimio ñaata laa fay? Chimio bi dafa cher de Rimous.
Waa ñaata nga fay? Somme bi ñaata la?
Chimio maa ngi fay xaw ma 160, 160, waaw.
160.
Waaw.
160 nga fay pour chimio.
Laa fay 160 laa fay, 160 mille laa fay.
Pour chimio.
Si pour chimio 160 mille.
Léegi yow am nga facture 160 000 bi nga fay chimio boobu ak ban si docteur Kassé nga ko defee?
Ñëpp ci docteur Kassé la loolu.
Waa léegi am nga loolu wala amoo loolu?
Déggalu ma la, ñoom ci ordinateur bi lépp a ngi ci ordinateur bi.
Waxuma ordinateur bi de, buñ ko tapewee si ordinateur bi dañ koy imprimer si imprimante bi jox la ko yow.
Déedéet, intérêt.
Est-ce que imprimer nañ ko jox la yow facture, jox nañ la feuille bi?
Am na ay feuille yu ma.
Léegi yow si feuille yooyu nga yor am na si benn boo xam ne chimio la, da nga demoon defi ji chimio fay 160 000, am na boobu.
Waaw, xaaral waa Fuuta ñu mbaɗon ne fitta oɗon celli jawluna mbaɗon jawnama dama mbaɗon oɗon celli kuran koɓe ɓe.
Fuuta maa ngi lay bàyyi ba si kanam.
Xaaral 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 tuuti.
Allah naa.
Rimus, xam nga lan la? Man sama xol bi doo nekk di ko dagg. Rimus, sama xol doo nekk di ko dagg.
Joɗɗo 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 mbaɗon.
Fuuta dolli la sa gani ba si kanam.
Oh Joodo doo joodo doo joodo doo oh oh oh.
Ba si kanam.
Mawɗum jam tan.
Pareeguma de, xaar leen. Waaw Fuuta.
Oui, ça va.
Ça va, naka
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Bien, merci. Même ma jóg. Génn tuuti waay.
Léegi Fouta, li ma la demandé sànq, da nga amoon ay gan. Di nga ko mën a envoyé?
Sama gan yi, xaaral ma génn. Fii dafa xaaral ma génn si ma dégg la.
Xaaral.
Téléphone yi, xaaral ma génn.
Xaaral, dëggal Khadija.
Ne quitte pas. Ngay min kay téléphone o, xamala dara. Xamala dara. Waay.
Yooyu chimio yi, ñaari facture yi, mais mënoo ma ko jox, xam nga. Boobu ba léegi maa ngi la koy laajte, mënoo ma ko jox. Am na tamit beneen papier, nu mu tudd, Khadija, bio lan?
Biopsie.
Biopsie bi, waaw. Boobu tamit mi ngi si yow wala nekku si yow?
Mu ngi ci man.
Est-ce que mën nga ko photo nga envoyé ma ko?
Dinaa ko photo ñu envoyé, mais ma xam nga lu ma bëgg a xam.
Waaw, mais photo, non, li xew mooy ak loolu.
Xaar, xaar, dañuy waxtaan ak chéri.
De dañuy waxtaan, mais da nga ma koy photo nga envoyé ma, après ñu continuer waxtaan bi.
Waa, xaaral, non, xaaral ba suba ba tey maa ngi toog di leen xaar.
Yaa ngi toog di ñu xaar, mais tey weekend la, médecin yi nekkuñu fi, tey weekend la. Yow loolu xam nga ko.
Man xaw ma ci dara.
Waa, léegi garaaw.